Faf nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Thierno nuyu naa la.
Waay, maa ngi ça bi nga def.
Yaas nuyu naa la.
Ça bien.
Aywa, grande sœur de valeur.
Seyda Mantou.
Simo Thierno nee na fu ndóbbin reyee sa maam foo gisee lu ñuul daw.
Nga daw.
Waaw, loolu moom olof boobu moom yàgg nañ ko wax, waaye man maa ko commencé gul gëm. Ndax si moo xam na ni escalier yi chaque jour ci laay jaar.
Waaye nag léeg-léeg Léeg-léeg lu ñuul da ngay taxaw jàkkaarloo moom de.
Yàlla baax na, maa ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp. Waaw, da ngay jàkkaarloog moom yenn saa yi de. Nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp. Dañ koy doore ak Tribune yéenekaay ci li nga xam ne it moom moo di taxes yi ñu def ci parieurs yi. Nee nañu parieurs yi léegi lu ñu am ci jeu yi, bu ñu amee ci xaalis dañu ciy dagg 20%. Léegi dañ leen di taxé ñoom 20% ci li nga xam ne gagné nañ ko ci pari bi. Yéenekaay bi nag nee na folie fiscale la ñu nekk, waaye fi mu toll nii nag parieurs yi soobu nañ ci folie fiscale yooyee. Waaye nag attention, ñoom parieurs yi dañoo mobiliser wu, dañoo organiser wu. Ñoom parieurs yi ci réew mi ci boppam fi mu ne def nañu say parieurs yi ñuy joué.
Waaw.
Nee nañu taxe bi ci boppam nanguñ ko tey, nanguñ ko léegi. Léegi def nañu kuréel, organisé wu nañu. Yéen kaay des médias bi nee na ay antenne bu collectif des parieurs dinañ ko implanté fépp ci département bu réew mi. Ma ne Tribune maree mbaa ma jooy, mu ne ma maandu.
Mu ne la maandul.
Nee naa maandu.
Kolda de wane nañu seen bopp, ñoom am nañu seen i kuréelu bopp parieur.
Kuréelu parieurs yi.
Wax nañ ci yëf yi.
Sénégal réewum démocratie la, fit kay ñoo ko am. Nee na antenne bu collectif yu parieurs yi dees na ko implanté ci département yi ci réew mi yëpp. Waaye parieurs yi ci boppam nee na dañoo am naqar, dañoo am déception ci li nga xam ni moo xew ci réew mi tey, ndax ñoom parieurs yi ci boppam nee na taxe bi dafa jéggi dayoo. Keroog kenn nee na ci vidéo 1 million la gagné, ñu tiq ko 200 000 francs, du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Yéen kaay bi nee na parieurs yi nee na 20% quand même bari na.
Nag am na beneen aspect. Buñ la nee gagné nga, ñu bëri dañuy xalaat ay somme yu ngand.
Yu ngande
Mais souvent y a de petits gains.
Waaw, ay
Ay gains yu ndaw la, parce que ñu bëri ci la ñuy kii proto pour dépense ci et cetera et cetera.
Am na ñoo xam ne ay 3000, 2500.
Boo ci déggee 20%, waa ji lu muy dese?
Dara.
Dara.
Surtout am na ku ne bu yàggee tuuti nii nga fanaanook sa jabar sax dangay fay taxe.
Ëpp naa wax.
Da ngay fay de foofu bëgg amoon naa ci tontu mais jaru ko. Yenn kaay des médias bi nee na taxes yi ñu ngi multiplier wu di yokk bu baax a baax ci réewum Sénégal. Taxes yoo xam ne it waxtu wan koy yokk, la nga xam ne ñun moom la ñuy jëndee wàññeekuwul. Daanaka li ñu jëndee bu amul yokkute moom amul wàññeeku. Yenn kaay des médias bi nee na amul benn centime boo xam nit mën nañ ko reprocher ki nga xam ne mooy Abdou Kounta Fall. Keneen ci njabootuk di Baara Kunta moom moo ko daal di andi ci li nga xam ne moom moo di 2 milliards ñu ne dañu ko daal di gis ci liggéey bu ñu ko santoon ci ville bu Dakar, te loo xam ne daf cee ëpp, te gis ngeen leeral lim ci indi. Baba Aïdara nee na temps bi bàyyi ko muy doxal rek, waaye bàjjo bi mooy setal gor yi. Nee na temps lu mu yàgg Mooy setal gor yi.
C'est le meilleur juge.
Mi ngi ko jël nag ci àttee coowal Mansour Faye li barki démboo ndaay ak ñenn ñi nga xam ne am na noonu li ci coow li. Waaye cour d'appel bu Versailles dàq na délibéré bu Madiambal Diagne bi. Date bi dinañ ci ñëw incha Allah ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Waaye lu mën a am tamit, Tribune yéenekaay ne na Pape Matar Diallo ma ngay naqarlu bu baax a baax teera meeting ba. Nee na gàcce gàcce mën naa jàpp à tout moment ña nga xam ne ña ngay sar xolle, ña ngay nagar wala ña ngay fecc waxtu wa nga xam ne askan ba ca boppam ña ngay faatoo xiif. Nee na nag fii réew mi toll du jamono joo xam ne warees naa amal meeting wala woote ay ndaje waxtu wa nga xam ne peuple bi dëgg-dëgg moo ngi souffrir. Waaye Amadou Thiam, président bu Impact, la mu xamle moom moo di sénégalais yi la ñuy xaar mooy ay terra projet, la ñuy xaar mooy ay terra idée, la ñuy xaar moom moo di ay terra réalisation, waaye nag du ay slogan yoo xam ne daanaka dañuy dige rek, dige yoo xam ne duñ ci mujjee gis lenn. Loolee la daal di xamle Ameth Ndoye. Yéenekaay bi nee na mucc na ci kaso ndax moom Ameth ci kàttanu borom bi yóbbu nañ ko jébbal ko bracelet électronique. Foofu la coowam li mujjee. L'évidence nee na Sénégal nag ci waxtu wu mu nekk ci wàllu wér-gu-yaram du waxtu wu neex. Nee na ay maladi samp nañ fi, mais dafa jël exemple rek fièvre de la vallée du Rift bi nga xam ne mi ngi wéy di lawal ay banqaasam fépp ci réew mi, parce que bari na région yoo xam ne nag léegi jot nañ ci feebar bi. Région de Dakar moom, mine de rien, mi su ma juwul ñu ngi ci 9 cas. Donc affaire yi mi ngi yokku di laalaat yeneen région, ay Tamba, ay Thiès, ñoom ñëpp jot nañ. Yéenekaay bi nee na waxtu fièvre de la vallée du Rift ci la médecin, pharmacien, chirurgien dentiste daal di fas yéene nag jël autorité teg leen seen kanamu responsabilité. Secteur de la santé ñoo war a sóobu ci grève, attention.
Ministre bii de ay mbiram moom war nañ ko xool.
Attention, grève la ñuy woote de. Libération yéenekaay dafa ñëw ci ab gré à gré boo xam ne 17 milliards bu tegale daal di laalee. Yéenekaay bi nag nee na ab njort ci wàllu surfacturation la ci am. L'Observateur.
Ah.
Fan la noonu, fan la noonu?
Yéen kaay bi nee na ay équipement technique yoo xam ni ñi ngi ko jaglee université publique yi ci réew mi. Maa ngi ci doon ñëw léegi léegi ak li nga xam ni it moom moo di l'Enquête quotidien. L'Observateur nee na ab dossier Wood Rose, dossier ba Wood Rose la tudd, te ma nga laale nag nga xam ni mooy Amadou Macky Sall. Yéen kaay bi nee na dossier bi fi mu toll nii laal nañ ko, lëñ bët nañ ko, te 18 jàpp 19 incha Allah dinañ ci andi ay gindi ci boobule dossier. Audition dina am ci fond wu dossier bi, ñu war cee déglu Ndeye Seynabou Ndiaye, war cee déglu Abdou Karim Mbacké. Yéen kaay bi nee na bu ñu leen dégloo ba pare, étape geneen lay doon ci dossier boobee. L'Observateur dafa ñëw ci Madiambal Diagne ak minute bu audience bi. Nee na avocat général bi moom dafa écarté coowal politique ci Madiambal Diagne. Avocat général ba nekk foofee dafa ne mbirum Madiambal laalewul ak dara ak wàllu politique. Mu njort ne kon dara terewul ñu indiwaat Madiambal Diagne ci réew mi. Maître Ousmane Thiam, avocat bu mag bi ci réew mi, macha Allah, sama avocat maître Ousmane Thiam moo dem layali Madiambal. Nee na nag ñoom am nañ ci yaakaar ndax lanu plaidé ak lanu wone wane nañ dëgg-dëgg Madiambal kenn mënu koo bàyyi foofu. Des na ko indiwaat ci réew mi. Ñu koy nuyu bu baax, maître Ousmane Thiam, avocat bu bari valeur. Le Soleil yéene kaay nee na moom président daal dinay dem ci salon du huitième salon international bu mine. Nee na humain au cœur des mines, lii la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote. Waaye Laas yéene kaay ma ngay wër président, naa ci ñëw. Laas a ngi wër président Diomaye de. Xam nga président Diomaye nag saa bu ñu taalee télé gis ko. Waaye Laas a ngi koy wër, dinaa ci ñëw. L'info yéene kaay nee na Madiambal nee na magistrat yu projet bi ci boppam ñoo bëgg def loo xam ni it kon yoon daanaka santaanew ko, bëgg taxaw nag ci njombaxtandalu yoon. Nee na fi mu ne nag justice ci boppam la ñu bëgg a instrumentaliser, di ko wax loo muy def, di ko wax loo muy def ci réewum Sénégal, loo xam ne nag du ñu ko nangu. Lépp nag lépp ay bëgg-bëgg ci wàllu ay politiciens donc moom moo ko waral. Le Walf Quotidien dafa ñëw ci pa li nga xam nit mooy ñaxtu national moo am ci réew mi. Nee na benn ñaxtu gi ma nga ci ñi nga xam ne dañ leen dëgër piir ba sax boo ko tegee ñun la dindil.
Jógal.
Walf Quotidien nee na crise daal di am ci secteur BTP bi, kenn tabaxatul. Gëj ngeen romb bâtiment wala? Walf nee na samp bâtiment léegi jafe na ci réew mi ah.
Xuloog maçon.
Nee na xuloog maçon ak carreleur ak ñoom seen jafe na ci réew mi. Nee na secteur BTP moom ñi ngi ci ñaxtu goo xam ne maar day taali. Yéen kaay bi nañu pareegunu ñuy taxe lu ñu def ñu taxe. Yéen kaay bi nag nee na moo taxit ñaxtu gi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, ña ngay ñaxtu saa bu nu yeewoo ci réew mi. Las yéen kaay ki muy wër a ngi mooy président xale. Las nee na daana jekk ba si yàgg sax woo taskatu xibaar yi ne leen ñëw leen ñu toog waxtaane réew mi, gëj na ko def. Te réew mi fi mu toll nii ci wàllu nit ñi li ñuy ñaxtu, waaye fi mu toll nii ci wax gi ñuy wax digganteem ak Ousmane Sonko, président leeralul dara. Yéen kaay bi ne waxtu woowu it ay militant ñu ngi koy dal ci kawam ba maar day taali, waaye patt la maye ak organiser moom président Diomaye.
Bas ma ngay doxale ki teg ay actam de.
Ma nga waa ceel ak jëf, est-ce que du mooy borom ceel ak jëf?
Ceelu Basir du ay nelaw.
Waaw, ceel Bas Du ay nelawam.
du ay nelaw.
Las yéen kaay mu ngoogu loolu daal di xëyee direct ci news, dafa daal di xëyee ci dette cachée bi ñuy wax. Waaye yéen kaay bi nee na masse salariale boo xam ne dañ ko daal di nëbb mi ngi ci réew mi. Nee na am na yoo xam ne xaati nañ ko suñu diggante ak UEMOA, waaye 25 at a ngi nii, 25 ans. Sénégal salaire yi nee na dafa weesu norme yi.
Oui.
Yéen kaay bi nee na li ñuy fay dafa weesu la nga xam ni moom la ñu xaatim te moom la ñu diggee. Source a daal di ne chroniqueur bi nga xam ne moom moo di Ahmed Ndoye daal dinañ koy yóbbu ci bracelet électronique. Mënta ñàkk nag tey foofu faw ngeen fexe am Ahmed Ndoye ci yor-yor en exclusivité, mu wax leen nag naka la dundee garde à vue bi ñoom seen, incha Allah ci kanam lay doon yor yor.
lañ ko takkal
Le Point Actu dafa daal di ñëw ci duel à distance bi nga xam ne nag daal dinay am diggante Terra Meeting ak ñaxtu national. Yéen kaay bi nee na dañ doon wax ci wàllu classico Barça ak Real. Fi mu toll nii dañ naan wax classico diggante PSG ak Marseille.
Jaraaf Gia.
Yéegi nag Jaraaf Gia waa ci réew mi.
waaw.
Waaw, xam nga Jaraaf Gia nag.
Xam naa man du fàttali.
Waaw, loolu mag nañu, waaye nag dañ ko nañ ko wax rek, ku am seen classico ñu am suñu classico. Politiciens fexe nañ ba tëgg seen classico. Bougane ak Sonko am nañ classico. Ah, mi ngi nii de. Le Point Actu nee na ña nga xam ne ñooy Bougane Gueye Dany ak ña mu àndal, ñaxtu national la ñu woote, acte de résistance citoyenne lañ ko tuddee. Nee ñu baatu ñi amul baat lañ bëgg a boole ñoom ñëpp ñu fekkante xeex injustice, xeex ñàkk gi ci réew mi, xeex dund gi nga xam ne cher na ci réew mi. Waaye booba njiital Pastef ma nga woo ay militant am naan leen ñëw leen ma waxtaan ak yéen ci état, ñëw leen ma waxtaan ak yéen ci wàllu politique. Avant le 8 day am, jour le 8 day am, waaye Sonko nga naan ay militant am après le 8 nag mënta ñàkk day am ci réew mi.
Référendum la.
Waaw, nee na guerre des foules nag moo am, dees na xool.
Bon, faut est-ce que Ne pas tomber dans ce piège des foules.
nit ñi dëgg-dëgg kan la ñuy wuy ji. Ah.
Le pouvoir am na moyen, xam nga, Gars yi fu nekk yaa ngi gis Njaga Njaay ak mobilisé, am nañ doole, ñoom ñoo yore doole.
Yemut.
Boo duggee ci guerre foule boobu, la guerre des chiffres là.
Mais xam nga léeg-léeg nag ñenn léeg-léeg ñenn daal dina nag ñu nit ñi wan nañ ginnaaw régime bi.
Oh, et puis ay mbirum foule sax c'est foule. Non, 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 foule, foule.
La vraie foule mooy peuple bi.
Xam nga koo xam ne da nga daan def ful avant nga yore nguur, boo defee ful aussi mën na ne ful ba avant peut-être moo continuer di ñëw.
Oui.
Non, foule moom amul njëriñ quoi qu'il en soit.
Ah,
C'est pas un baromètre du dara.
Du baromètre.
Fii ku woote ñu wuy si la.
lu mën a nattee.
Mais par contre foule nag boo xamante ne nii, surtout ci régime laa wax de, mais foule boo xam ne askan wi ñoo jóg demal di ñaxtul seen bopp, loolu moom mooy problème.
Waaw, parce que fulu ñaxtu bay am Sacré-Cœur lu mu ndaw ndaw ful la.
Waaw.
Waaw, parce que ku ñu jugal seen bopp rek la. Sud Quotidien nee na mission bu FMI ci Sénégal dañoo yokk ay fanam. Nee na nag dette cachée ba ak subvention yi fi mu toll nii moo nguufaan daanaka jël place ci waxtaan wa yépp. Dakar Times nag day kalaame, dafa mel ni président Diomaye lay kalaame te bindu ko, ma ngi koy kalaame Abdoulaye Sylla. Waaw, nee na am na ñoo xam ne seeni liggéey àndut ak nekk député ci Assemblée nationale. Abdoulaye Sylla bañ ko falee daanaka yéenekaay bi ne ca lañ ko gëjee gis. Yéenekaay bi nag mel ni ku naan président Diomaye kaay xool ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sylla, daanaka deful lenn lañ ko sant ci Assemblée nationale. L'Enquête quotidien dafa ñëw ci flou boo xam ne am na ci 200 milliards, moom mi nga xam ni moom moo di rapport bu ARCOP bi daal di koy laal ci liggéey université yu Matam ak bu Tambacounda, ay soupçon ci wàllu procédure nañu jébbalee marché ba, waaye 200 millions bi nga xam ne moo soxaloon liggéey ba, yéenekaay bi ne foofu la daal di ñëw. Les Échos yéenekaay dafa ñëw ci Ageroute bi nga xam ne am na manquement ci 653 ci ay milliards teg, waaye Madiambal Diagne bi nga xam ne 25 novembre dees na ko leeral digganteem ak day ñibbi Sénégal am déet ca France. Avocat Madiambal Diagne nag daal di sàkku expertise médicale ngir soxnaam, waaye juge bi daf leen ko lànkal. Lii Madiambal moo ko xamle. Madiambal daal di wax lu gën a graaw, nee na le 11 juillet 2023 la ñu daal di xaatim dossier am, si bi moo ko xaatim, waaye si bi moomee le 18 septembre 2024 la ñu ko daal di fal. Loolee nag xam naa grand tiers dina ci ñëw incha allah ci kanam tuuti. Lu ci mënti am daal bu ñu temps bi mayee 8 heures jot na, ñu dem ci Odia, bàyyee leen Odia rek ci kàttanu borom bi.
8 heures une minute.
Ñee nga yenu lu ñu mën, waaye ñee ngi toog di xaar Covid Covid. Daanaka Covid bi ceeb ba ak ñoom Mansour ak ñoom seen mbir yi fii la daal di mujjee génn taxaw. Ñeneen ña nag ña nga gàddu boole ña nga xam naa tey moom dank moom ceebu Ndar mënta ñàkk ci réew mi. Invité naa ci waa Ndar ñëpp suba incha allah.
Moo la ko wax.
Li ma doon wax ci cantine scolaire yi, am na parents yu koy confirmer.
Waaw, voilà, waaw, très bien, voilà, c'est ça.
Oui, mais
Parce que xam naa ñu bëri ñu ngi koy doog a ràññee TVA cantine, ñu bëri ñu ngi koy doog a
Voilà, voilà, très bien, c'est ça. Voilà,
oui, mais
bàyyi xel.
li koy dëggal, oui.
oui, mais paraît-il que c'est le code général des impôts moo ko exigé ci lu jëm ci loolu pour ñu taxe 18 %, parce que activité dañ ko jàppee ne activité bu bokkut ak mbirum comme jàng quoi.
Mbirum waaw.
Oui, moom moo tax ñu def ko. Maintenant nag, est-ce que newul Macky da ko met, da ko bëggul woon taxé?
Ah, c'était au temps de Macky. Waaw.
Oui, taxé wu ko, moom moo tax après nag moom.
Mais c'est dans le sillage du plan de redressement.
De redressement, très bien.
Oui.
Allez, Pierre Simon, lan moo gën a fës?
Li bi gën a fës ci wàllu xibaar mooy.